Mbaye mi ngi taxaw Boy Bantamba ñu toll na programme bi. Léegi dañuy wax ne.
Lii nga def nii lan la wundu?
Saa man kàkkataar laa nag.
Non déedéet, lii lan la wundu? Loo bëgg a wax?
Man daal en tout cas kàkkataar laa.
Ah. Très bien. Mais gars yi nee nañ combat bi dañ lay nelawal de.
Ñun ay taalibe Serigne Saliou lañ, neexuñoo nelawal, dañoo nelaw ca daara ja ba yeewu.
Luy loolu? Eh, dégguma ne ça.
Jàmbara.
Waaw.
Yàlla yàlla def jàmm.
Mais li nga waxoon yaa ngi ci ba léegi wala da nga dem open press ba?
Jàmbaar. Déjà jënd nañ ko Ndakaaru.
Luy loolu?
Ah.
Eh mais yaa ngi dégg lii.
Ci
Nee na Siteu génnee nañ ko Ndakaaru.
Ci histoire lamb man maa tere mbër open press Ndakaaru man.
Eh. Eh.
Nee na ma Sa Touba la nee ma naan ko anamu. Ndekete Sa Touba nag mën ngaa dem foofu te duñ la xam.
Non, man mun na maa dem fu ne.
Lii moom de boo demee duñ la xam.
Man mun na maa dem fu ne.
Mais saa fi nga génn nooy na ak golden.
Fa laa jógee sax, fa laa sañsee ñëw fii de.
Non mais Sa Touba Sa Touba dafa wax lu garaaw. Dani dafa tax mbër bañ a open press fii ci Ndakaaru.
Xam nga man dama ne danaa dem ci open press ba. Boobu ñu ñàkk jàmm gën gépp, mais dinaa dugg ci open press bi, du loolu laa wax. Ñu jël open press bi yóbbu ko Jonwaar.
Di nga dem wala
dinaa dem Jonwaar.
Samba. Hop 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 hop. Mu ne.
Affaire doo ci dem.
Xam la rek.
Mais lan moo tax loolu?
Ah.
Lan moo tax loolu?
Non, ku ma xam la rek.
Est-ce que du waa MMA bi?
Non, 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 ku ma xam la, sama télé, sama salle la daj yi bëccëgu ndara kam.
Sa diggante ak yàlla.
Waay. Waaye si barke sëñ Bamba. Waaye ku ma xam la.
Mais kooku lu ko dal?
Ku ma xam la rek.
Mais ba télé kese la. Ba télé kese la.
Ah.
Ba télé kese la.
Non, télé kese la jël.
Yàlla yóbbu sa
Digg bëccëg amin.
Mais boo ko jàppoon loo koy def?
Non.
Ak sa ay doom.
Su ma ko jàppoon xam naa xam dina ku ma xam lay doon.
Yàlla yóbbu sa Waa ñu ne dara ko dara tëj bët.
Ku ma jege lay doon, waaye sant yàlla yàlla. Waaw, ku dem. Ku ma jege lay doon. Sant yàlla.
Mais yaa ngi ci wàccaay bi.
Pare naa, xool ma.
Waaw. Moo man moo bëgg xarim. Xarim. Liiru jaan da kay tuma mu ñëw si man ma tuma ko.
Mais yaa ngi koy may contact wala?
Nees maa kay.
Yaa ngi koy may contact. Sénégal Sénégal la teewal.
Incha allah.
Mais Reug Reug barki de moo Ndiaye moom moo jël.
Ñoo ngi koy félicité baax a baax a baax. Ndax drapeau Sénégal la yóbboon. Sigil na Guédiawaye, sigil na Sénégal.
Mais dégg naa bu pare, dégg naa bu pare Balla lay laaj.
sigil na Waaw, baax na ba boobu.
Ak Siteu.
Modou ak Siteu, man li ma wax rek. Combat boobu waa Sénégal yëpp sooruñ loolu. Mais mën naa jeexee ci kaw.
Kaw.
Xeex baa róobante.
Kaw.
Siteu day jiital droite.
Waaw.
Di xeexee gauche.
Waaw.
Modou di jiital gauche.
Waaw.
Di xeexee droite. Waaw, mais est-ce que dégg nga li ma la wax noonu noonu? Hop hop.
Siteu day jiital droite di xeexee gauche. Modou di jiital gauche di xeexee droite.
Yow bàyyi naa la ci des.
Mais xeex bi kan la gën a arrangé ci ñoom ñaar?
Non, ñoom ñaar ñëpp, parce que bagarre de rue la. Bagarre de rue nag, balle perdue mën na la see rey. Ku boo xamul fu mu jógee. Bu la nee res waa ji mën nay dooraat fekk yegg for nga fori nga suuf.
Kan mooy favori?
Favori am na tuuti rek ci Modou Lo.
Lu ko jox?
Li ko jox mooy procédure bi mu nekk, yoon bi mu nekk, maanaam.
2 mois nga daan ñaari ñaari.
Exactement, waaw, gis nga rek.
Jël roi des arènes.
Kon jeex na kii pël.
Doon Modou Lo ñu naan la xarañ loo.
Xarañ loo. Léegi nag yàlla mbin moom dafa ñëw nekk yàlla mbin, yàlla mbin mooy borom néeg.
Mi doog a ñëw Siteu la tuddoon.
Dekk saa ñu tuddee ko yàlla mbin.
Ñu tuddee ko yàlla mbin.
Mais fi mu toll nii daa xeeb yàlla mbin bi, yàlla saate faa la bëgg.
Yàlla.
Yàlla saate mooy borom dëkk bi, roi des arènes bi gars yi rêvé. Moo nekk ci boppam.
Lan moo ko mën a may?
Li ko mën a may mooy mu tey dal ak stratégie. Li ci des xam-xam la boo xamante ne bii dañ ciy def code. Bu leen ko jaralee, bu ñëwee ma décortiquer ko, déverrouillé ko, jox ko ne ko Modou Lo boo ko jaaree ni mu sonn. Kii daan nag yàllaa ko xam, ndax xaw ma sax mbaa dinaa suba wala déet, mais mën naa indil Modou Lo problème sérieux si combat bi, waaw.
Mais coach, maa kontaan ci yow.
Jërëjëf, maa gën a bég si yow. Di la nuyu, di leen ziar, di la wax ne du ñu doyal si yéen mukk. Nañ tàggoo tàggoo bu dul tàggoo, parce que fi mu toll nii ñu ngi préparé combat bi, incha allah si lañ jëm. Di sàkk nga ñaanal ñu ndam, ñaanal ma ndam waay. Yow laa wax, ñaanal ma, dégg dégguma la de.
Yàlla yàlla def li gën rek.
Non, déedéet, ñaanal ma ndam.
Booy ñaan da ngay ñaan li gën.
Ñaanal ma ndam.
Est-ce que ndam moo gën?
Moo gën si man.
Non, dama ne.
Moo gën si
Non, nañ ñaan, wuy ma coach, ñaanal li gën suñu borom def.
Li gën si ñun mooy ndam, yàlla nañu ko suñu borom defar, waaw.
Waaw, bu dee moo gën ci yéen, yàlla na ko yàlla.
Allahuma amin, loolu nag ñaan gi neex na. Jërëjëf, ñu ngi kontaan si yéen. Mu ne.
Nee na jaar-jaar bu garaaw nga def.
Non, loolu moom vraiment comme niñ ko waxee rek, mbapat dama daan jël ndand yëpp teg ko si digg géew bi.
Luy loolu?
Teg sama tànk soonu ne kenn dootu fi tëgg parce que gars yi nangootu ñoo bëreeg man.
Mais lu tax loolu? Kon gars yi ñemewuñ la woon.
Dama leen a man. Billahi alazim.
Lan la woon? Doole la woon Wala fit la woon wala mën bëre la woon.
Fit wi si la, doole si la, xam-xam tamit si la, parce que mbër boppu neen, neenum neen du wërum réew.
Mbër sonal na la.
Mbër am na mbër yu ma sonal, mais bër li ma sonal ci mbër ñoo ëpp fuuf mbër yi ma sonal. Waaw, parce que mbër moom benn mbër moo fi nekk may dégg boobu ba léegi mbër la te mës ta daanu. Muy Yàlla. À part moom beneen mbër bu fi nekk dina daanu. Billaahi. Wallahi alazim.
Benn mbër a fi am.
Moom kese la.
Te du daanu.
Bu àdduna si jeex.
Mat si niil.
Ma ne déggoo ma. Ba mu naan allahu nuuru samawati masalu nuurihi kamishkatin fiha misbahul misbahu fi zujajatin zujajatu ka annaha kawkabun duriyu yuqaadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyati wala xarbiyati yakadu zaytuha yudiyu walaw lam tamsashu naaru nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yashaau wa yadribu llahu al amsala linnaas. Yàlla moo moom penk, moo moom sow. Dina bàkk loolu 1000 at, ñëpp ne nem, mu bàkkuwaat ko 1000 at, ñëpp ne nem, mu bàkkuwaat ko 1000 at, ñëpp ne nem, mu doog a wal buftu ba jaan doog a.
Mais lan moo tax xale yi jàngatuñ bàkk?
Waaw, mais dañoo déggul moo tax. Ndax bu ma ne laa wurambal tax tambal wuri njanja sa wura ma saaja ba jekk digg tool tax ta bëri njanj ngëneel néegu nday la hee yaraax mat na buur.
Ba doon xool xale yi, du ma ne ku ci mel ni yow wala ku la ci xaw a jël, kan lay doon?
Ñoom ñëpp naar bu ndaw lu mu def ci xayma bi la gisee. Maa leen uuf nekk seen ginnaaw. Ñoom ñoo yor doole ji de, mais pexe yaa ngi si ñun.
Yaa xam-xam.
Nee naa la pexe du yàqoo cim xel. Waaw, nañ bàyyi ci xel yi rek. Ko woni Ko woni yeeso dadaani gite, loolu tukulóor yee ko wax.
Loolu code la. Ah.
Jërëjëf sama sëriñ.
Naa la xam nga journaliste wala reporter da ngay prêcher le faux pour avoir le vrai. Man xam naa la.
Gaa yi neen daa ruux de.
Xam nga tey Liss Ndiago bu demee bay ragal mbindeef ci làmb, dama naan ko du ma ko wax tekkil sa lam ngem.
Ndax la?
Moom mooy tekki ngembam.
Mais bi nga jëlee Zoss, ñëpp dañ ni xanaa da ngay xaru, da ngaa bëgg a yàq carrière booy bi.
Est-ce que xam ngeen booy bi bëreegul?
Luy loolu?
Liss Ndiago yaramam dafa mand ci làmb. Liss addunaam yëpp làmb la, dafa mën a bëre. Xeex bi sax man maa ko doon tere. Parce que dama ne ko làmb ji soo xeexee ba ñu xam ne da ngay xeex pour nga amati combat problème la. Li dal Malick Niang da lay dal. Nëbbal sa xeex. Boo feeñal sa xeex ba mbër yi dafa bari ñi nga xam ne ñemewuñu. Suñ ñëwee ba xam ne yow mi da ngay xeex, non, dootuñu la jël.
Mais xeex bi mu tàmbalee wane lan la?
Non, parce que làmb niveau bi la. Xam nga làmb dafa am niveau bi nga xam da ngay yéeg. Da ngay yéeg fa nga xam ne xeex moo lay génne ci yenn yi. Loolu moom moo tax cadre bii mu dugg nag bu mënul xeex rek du ci mën a toog.
Mais fi mu bëgg a dugg tamit Ada Fass.
Non, mais Ada Fass ñun papaam la ñuy bëreel.
Luy loolu?
Lac Rose la ñuy bëreel. Yow da ngeen fàtte Lac Rose xanaa.
Mais Ada gone ak Ndakaaru bi Ada.
Ñun gaynde gi la ñuy bëreel. Lac Rose mooy gaynde gi.
Non, mais am xam nga dafa bari ñoo xamante ne dañ naan la diw laa bëgg nga ne avance bi duñ ko jël.
Non, combat boobu taxaw na, yow foo nekk?
Nee na taxawul de.
Ñun ak Lac Rose. Ñun ak Lac Rose moo taxaw.
Waxuma Lac Rose.
Non, kaay ma leeral leen li nga xam ne. Xam nga boobu ba tey man defuma ci benn sortie. Maa ngi bàyyi nit ñi ñuy wax Ada Fass, Liss Ndiago, Ada Fass. Ñoom dañ leen proposé Liss Ndiago. Ñu nangu.
Ñan si ñan lañ ko proposé?
Waa Ada Fass.
Waa Ada Fass.
Ñoom ba ñuy signé contrat bi. Xam nañ ni dañ leen tegal ay mbër, ñetti mbër, mais Liss Ndiago mooy priorité. Entre temps avant combat bi ñu signé. Mais ba comme am combat bi yéex a taxaw, ñu am Lac de Guiers. Man comprendre naa leen nag, ñu am Lac de Guiers si diggante bi. Léegi bu ñu amee Lac de Guiers, yaakaar nañu xëy na ñoom ñoo mën Lac de Guiers, te bu ñu daanee Lac de Guiers ba pare, bon, retourné di bërewaat ak Liss, xëy na dañoo wàcc. Seen calcul loolu la leen jox. Waaw, mais bu ñu daanoo nag, lamb lu nekk ci am. Lamb da ngay bëre di nga daan wala ñu daan la wala nga match nul. Léegi loolu moom moo tax ñoom ñu préféré sax delloo avance Liss contre Liss Ndiago.
Mais ñoom est-ce que dañoo jëloon avance?
Non, duñ ko weddi, jël nañu avance bi, duñ ko weddi.
Ada nee na jëluñu avance.
Ada dégg ngeen réaction ak famille ñoom bu ñu wax lu ñu wax dañ ni mën nañu waxtaan sax ak promoteur bi, bu laajee sax ñu delloo avance, ñu delloo avance. Loolu mooy lan? Ah, mais loolu ñëpp dégg nañ ko. Loolu mooy lan? Soo jëlul avance doo delloo avance. Ñoom ay xale lañu. Ñoom ñëpp dañu war a bëre seen biir. Man tey bu ma nekkoon position Ada, du ma delloo avance bi, mu koy téye. On ne sait jamais, dama koy téye. Tey mën nga bëre daan Lac de Guiers wala Lac de Guiers daan la. Léegi tey boo ñëwaatee nga bëgg nga récuser Liss, nga ñëwaat Liss bu génnee si combat ak Lac Rose daan Lac Rose, boo ñëwee da lay récuser.
Mais est-ce que Ada tamit bu ci amee ndam, est-ce que dina retourner di jël?
Non.
Liss.
Yaa ma déggul, nee naa la man comprendre naa bu baax calcul bi ñu def ñoom. Xëy na man bu nekkoon sama côté aussi calcul boobu mën naa ko def. Parce que mën naa ne du ma bëreeg mbër bi nga xam ne VIP la, bëreeg moom daan ko. Su ma ko daanee Waaw, bu la mbër ma daanee nag.
Ah, nga doo ko jël.
Mais ah, est-ce que kooku nag Liss dina nangu bëre teg moom? Liss actuellement ku muy bëre Lac Rose. Lac Rose lanu Ada Fass la. Kilifaam la. Tey bu ñu Yàlla mayee ndam ci gaynde gaynde Fass googu. Mais xam nga ne ñun ci Modou lañu bëgg.
Mais am ci moom ndam ji yomb yombul de.
Su ma jógee ci Lac Rose, ñetti mbër laa lay ciblé. Su ma jógee ci Lac Rose, ñooñu laay bëreel wala doo loolu leen gis Liss.
Boo amee ci moom ndam.
Force la.
Luy loolu?
Dañuy dem jëli li ñu moom.
Non Aliou nag, bàyyi li ngay dem.
Non, déggoo li ma la wax.
Looy mel ni Lac Rose benn xale la boo xamante ni da ngay dem jëlee ko fi.
Est-ce que xam nga lamb ji Lac Rose laa ci gën a naw.
Ndax lan?
Fulla ji, fayda ji, jom ji. Lac Rose gaynde la.
Fit bee bëri.
Loo bëgg ci mbër.
Waaw.
Mbër kooku dafa nekk mbër bi nga xam ne loo bëgg ci mbër am na si Lac Rose. Moo tax ba mu nangulee bëree ak man, dama ci kontaan. Ma xam ne tey yokk na jom, yokk na jom sama mbër, yokk na ko fit sama mbir sama mbër actuellement nii may wax.
Na ko entraînement.
Non, nii ma koy wax ak yow, mi ngi def li nga xam ne mosu ko nangu ci àdduna.
Mais lan?
Quatre séances.
Quatre séances.
Gëj nga ko gis.
Non, loolu daa mënta ne sax.
Non, kooku xale la, day màgg.
Quatre séances.
Xam nga mbër làmb ji dafa am ñi nga xam ni seen màggukaay jeex na.
Waaw.
Li ñuy màgg doy na, jeex na.
Waaw.
Mais nag man li ma yore, Yàlla daa def day yéeg, day xale la, day màgg, xale bu ndaw la. Xale moom amagul 30 ans. Amagul 30 ans, amagul jabar, amagul dara. Boo ko fekkee entraînement, dañuy entraîné ba pare, ba ñëpp ñibbi, mu ñëwaat dellu si waat.
Mais xam nga ni bëreeg Fass yombul.
Fass nee naa leen.
Waaw.
Nañ jël communication bi. Nañ jël entraîneur yi. Nañ jël ancien gloire yi. Nañ jël lépp. Ça sera seul contre tous. Fass yëpp nañ daje, man rek la ñuy dajal, dajewuñu sax ak Liss.
Mais lu waral loolu?
Man dallu mag laa, gone gu ma sol dina la lamb ji ne dama fee xam. Xam naa fi lu bëre.
Mais mën ngaa xam ba gën a xam waa Fass.
Laa ilaaha illallaah. Sa waay, théorie ak pratique duñ benn. Da ngay gis tey, xam nga Fass la majeure partie si seen i coach.
Waaw.
Seen ni ñu structuré sax man daf ma neex parce que man dama bëgg li nga xam dafa jaar yoon.
Ay bandi lañ de, wax nañ la ko.
Non mais xoolal, man bandi géew laa yore.
Ah.
Man sama mbër boo dajeeg moom ni ci mbedd du siggi xool la, mais boo duggee ci géew bi fii, non, di nga xam ki nga dajal kan la. Moo tax mook Lac Rose.
Waaw.
Du combat buy durer 5 minutes.
Looy wax ni?
Ñaari attaquant lañu. Lac Rose ku ne xam ni attaquant la.
Ah, kon xam nga ni day ñëw.
Ah mais dañuy ñëw, dañuy tase. Maa ngi moom dañuy tase. Xam nga seetaan naa combat la dëgg la Lac Rose bii passé.
Moom Jackson.
Ñoom ñaar ba ñuy bëree.
Waaw.
Damay seetaan Liss laay seetaan ak Lac Rose. Di nga fa gis xeex.
Waaw.
Di nga fa gis bëre bi nga xam ne ba ngeen taxawee ba tey di ngeen ni bëre bi mosul am ci làmb. Xeetu jël bi ma nar a daan fii. Di ngeen toogaat ngeen laaj ma.
Man sama problème mooy ni nga yombalee combat bi, ni nga ko bëgg a yombalee.
Non.
Lac Rose attaque the cogne et the gagne.
Man loo gën a nekk gaynde rek laa gën a bëgg nga dajeek sama mbër.
Ba pare ma dégg Liss ni combat bi moom moo koy jëlal boppam.
Non, moom xam na fi mu jëm fan la. Xam nga ku ñeme dañ laa dey.
Waaw.
Gumba bu la waxee kañ sànnante xeer am na fu mu wéeru.
Waaw, dëgg na ci xeer.
Dinaa la wax lu leer. Xam nga bëtu xale bi fan la. Pacte laa signé ak moom, ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Roi des arènes rek, amul leneen. Su ma paree ci moom, ñett ñi ci kaw rek laay bëreel. Su ma paree ci Lac Rose, Modou laay am.
Kan?
Balla laay am.
Kan?
Wala Eumeu Sène laay am, ñooñu groupe boobu.
Xool baal li ngay wax nag.
Ba ma paree ci moom di ngeen taxaw fi ngeen ni waxoon naa leen.
Mais loolu yombul.
Ñooñu ñooy nekk naataangoom bu boobaa parce que dina fi def li nga xam ne ñëpp a koy nangul. Combat bi ñun suñu àdduna la. Dañ fi bëgg def la nga xam ne ñëpp dinañ ñu nangul, xam ni mérité nañu bëre ak lii ci kaw. Loolu la. Moo tax ma wax la ne la Lac Rose jàmbaar la ji nga xam ne man nawal nangul naa ko léppam.
Mais jour Mais jour.
nangul naa ko. Mais si jour ba na bàyyi rakk ji jàll.
Mais tarkindaa bi.
Ah cëm, yaa ngi soog nag dugg si daan sàjj gi.
Ah.
Jàmm gën. Actuellement mobilisation ba exception Siteu mu ñëw ñu mën a dégg nag roi des arènes jour boobu passation de service la ñuy
Non, mais combat royal la ñu jëm.
Waaw, mais combat royal lañ jëm, muy combat bi nga xam ne jàmm gën moo ko soxla, mais du Siteu sax, mais jàmm gën ci boppam ñoo soxla loolu.
Mais gars yi dañ ne amoo leen ci dara.
Gën nga gis tarkindaa bi?
Gëj naa ko gis de.
Mu ngi ci forme bi nga xam ne ba mu juddoo ba tey mosul mel noonu.
Mais da ngeen a denc vidéo yi, denc photo yi, denc lépp, lu tax?
Non, xam nga dañuy bërëg ndaanaan, dañuy bërëg mbër bi nga xam ne moo gën a kappe ci làmb ci, mooy Modou, le roi des arènes. Donc kooku tey bu ñu mayee chance ñu war a bëre ak moom, ñun ñu war a saisir chance bi. Léegi nag si jour ba passation de service lay doon.
Loolu.
Xam nga tey buur bi lay remplacer, da ngay jël yëpp jébbal ko ko.
Su CNG bi nu mu demee nii.
Su jour ba, comme ni CNG de passation de service bi ñu def nii. Incha Allah noonu lay demee.
Mais loolu yomb na de.
Non, ñun xam nañu ki ñu indi, xam nañu li ko combat bi jaral. Xam nga Modou. Waaw. Nee naa leen dafa war ñay. Warati ñay te keneen soo waree ñay warati ñay, leneen loo war day tuut sa bët. Lim ñëw jaral jaralu ko Modou.
Loolu nga jàpp.
Combat bi. Xam nga Modou, combat am yi mu mujj bëre yëpp. Xam nga yëpp moom mooy diriger. Mais Modou bul def dara.
Mais Modou nee na dafa bëgg a bàyyi waale ak couronne bi.
Non, loolu mënul nekk. Modou bu jógee ci lii, mënul bàyyi làmb noonu. Moom làmb ci boppam ñoo ko soxla. Modou soxlootul làmb, làmb ci boppam ñoo ko soxla. Pourquoi muy bàyyi? Modou après làmb ji, quel que soit le résultat, dafa war a des ci làmb.
Xalaat ngeen sonal Modou?
Non, déggoo man la, Modou bés boobu passation de service la.
Non, non, loolu dafa yomb.
Déggoo li ma la xanaa, passation de service la ñuy def ak moom bu sedd guy, yóbbu ko mu dem noppalu ci.
Modou xarañ loo
suñu couronne, ñu téye suñu couronne nag. Te nag couronne bi, bés bu ngeen xoolee ba ñu jéggeeg moom dex gi ba dellu siwaat, couronne boobu dootul génn. Jàmm gën lay des.
Xaw instant bi ban Siteu moo fi nekk?
Tarkindaa bi nga xam ne daanaka ba mu dalee bëre ba tey, combat bi ko gën a jaral ci àdduna bi mooy combat bi. Siteu boobu moo fi nekk. Waaw, Siteu bu déterminé wu. Soo ko xoolee da ngay xool rek xam ne kii pare na combat bi. Dégg naa Modou mu ne lu ñu gën a wax day gën a métti ci Siteu, mais ragal naa ne combat bi lu mu gën a yàgg day gën a métti ci moom.
Mais lu tàng jër la koy tegal.
Doole dañ koy dajale.
Daan ni ko maa la gën a xotteeku.
Bu ko waxee Modou, lu mu la wax ci làmb bu ñëwee loolu lay indi.
Kon xam ngeen ni day tàng.
Non, déggoo li ma la wax, ñun bëgguñu lu sedd. Ñun bu seddee arrangé wuñu. Comme tey bu ñu ñëwee rek bàyyi ak Modou combat bi, loolu baaxul si ñun.
Lu ngeen bëgg?
Bu ñu ñëwee ñooy diriger, ñooy song, ñooy xeex, ñooy daan. Loolu lañ bëgg def si jour bi.
Loolu yomb na de.
Non, mais jàmm gën. Dugal jàmm gën fan yi rek nga xool la fa xew. Boo fa xewee di nga xam ne ñii dañ la am lu ñu leen dee, dañuy préparé dem jël seen couronne si kattanu Yàlla. Loolu rek la ñuy ñaan, du leneen. Xam nga ndam nag Yàlla moo ko yore, mais lépp lu ñu war a def pour couronne bi dem jàmm gën, taxaw nañ dinañ ko def incha Allah. Xoolal mbër yi nekk jàmm gën, ñëpp ñu ci ginnaaw tarkindaa bi. Moo tax man la Modou bu ko neexee parcelle jarul ñuy ñëw, parce que suñu place dañ koy feesal ba pare dem séddale ak ñoom place. Fair play, histoire du am, dara du am, daan leen ndànk dem ñibbi la ñuy def.
Kontaan ci yow.
Waaye sant alhamdulilah.
Ndel bi lu mu wundu?
Waaw, mooy loolu, borom nel bi. Gars yi ñoo ne bii nice na. Ñun lu gars yi bëgg rek dañ koy def.
Mais look bi kañ la?
Barki démb. Mais gars yi nañ watu, gars yi nee nañ watu.
Waaw, ñu watu. Mais nag, da ngaa jël booy bi fi ñëpp bàyyi nga jël ko, lu tax?
Bëgg a bëre rek.
Mais da ngaa mel waa Tëngéej bor.
Fay la bor kañ ata bor fay.
Ci yu nga koy fay.
Loolu bi di la fi naan.
Mais booy bi guddi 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 yi dafa nekk ci yoon de.
Waaw, ñun ñëpp si yoon lañ nekk. Waaw, ñun ñëpp.
Non, mais bii passé da ngaa pause.
Waaw, non, instant ata bor fay.
Ah.
Waaw, pause boo posé après da ngay play rek.
Pourquoi nga retourné? Gars yi dañoo jàppoon ne ci kaw ngay xool.
Waaw, non, dañu daanu. Man li ma gëm ci làmb mooy daan dem, daanu maye chance. Loolu la rek quoi. Làmb noonu la doxee. Ati toogul di ñu xaar, làmb ji toogul di ñu xaar. Donc dañu war a bëre dem suñu yoon.
Ok, mais tey lu leen di?
Waaw, mbëru Tëngéej ji di bëre yëpp.
Waaw.
Ñooñu indi. Ndoumar, Alpha 2, Papa Yada, Sebi. Aussi di ñaanal Moussa Ndoye ndam. Waaw.
Mais tey am na combat de.
Waaw, non, lamb moom comme ni ñu koy waxee, lamb bu yàgg la. Lamb tey ji boo jëlee mbër rek combat la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal daal ndam, di ñaanal aussi Alpha 2. Ndam mi nga xam ne moom moo ñu desee. Waaw.
Mais damaa bëgg nga may ñu dara en tant que lutteur diggante Modou Lo ak Siteu.
Est-ce que doo ko jox waa ji? Jox ko waa ji, affaire la.
Mais est-ce que yoon la làmb ñu jël 80% yi jox ko benn mbër bi?
Non, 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 80% ëpp na de. Dañ naan Modou Lo mooy favori rek. Waaw.
Ok, damay dégg Siteu amu ci dara.
Ah non, làmb la de. Làmb la de, gars yi dañuy wax nii rek. Bu bés baa dinañ xam ne làmb la. Waaw. Làmb la de, waaw, làmb la de. Combat roi des arènes. Waaw, làmb la de, wax dëgg.
Mais Siteu lan moo ko war?
Non, Siteu li muy ñàkk si bés bi moom du bari quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, li Modou Lo mën a ñàkk moo ëpp.
Moom moo
Waaw, moo ëpp, waaw. Non, tey jii xam nga yow nee nga ma genn wàllu làmb yëpp nee nañ 80% Modou Lo la.
Parce que booy xool Modou ñi mu bëreel, Modou ñi mu daan.
Waaw, non, jaadu na. Moom mooy favori.
Mais pour man 80% moom bari na trop. Waaw.
Ok, Siteu am na lu mu ci am.
Non, am na lu mu ci am. Modou Lo xam na loolu, Siteu am na lu mu ci am parce que Siteu mbër la. Yor na dayo mbër. Te bu saa bu ñëwee stade nga xam ne mbër ñëw na. Waaw, bu duggee fii rek dañuy xam ne mbër ñëw na. Daa lambe quoi.
Modou nag lu ko war?
Non, Modou moom comme ni mu daan def rek. Li ko war rek mooy muy ñëw jox ko sérieux comme ni mu daan def.
Amul changement.
Non, bariwul de, bariwul, gisuma si changement de. Gisuma changement quoi.
Mais ndel bi.
Nice.
Mais ana Merata?
Waaw, moo ngi fa, ñu ngi koy ñaanal aussi si élection législative yi. Suñu borom defal ko ci li mu bëgg yëpp. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Moom suñu lépp la ko wax dëgg yàlla. Waaw, yaa ma gën a xam.
Mais ñu ngi koy ñaan, man maa ngi ci ginnaawam.
Ñun ñëpp ñoo ngi ci ginnaawam. Loolu dafa leer.
Mais yu.
Waaw, Bamba.
Mais maa ngi lay bëggee.
Maa lay fay.
Mais kan moo la gaañ?
Ah.
Ku la gaañ ni?
Non, kenn gaañu ma de. Gaañ.
Mais li dafa garaaw.
Ah waaw.
Non, li dafa garaaw.
Non, fii Ndeye Diop moo fa jaar. Taalibe sëñ Babacar. Ndeye Diop moo fa jaar Waaw, di nuyu waa Tëngéej gépp, di ñaanal sunu rak Alpha 2, yàlla may ka ndam quoi.
Moo la gaañ nii. Mais da ngaa bëre ba pare, gaa yaakaar da nga ko ciy dolliwaat nga raar.
Waaw, gars yi ñu ngi doon dox sama combat. Daanaka taxawoon na ma bàyyi ma ñoon senior. Daanaka taxawoon na, mais problème mu prix moo ko téye quoi.
Baye Mandione Junior.
Ndigal sax la. Ndigal laa gënoon a soxla sax, mais ndigal ragal la.
Yow sañ ngaa jël ndigal yu.
Ndigal 10 combat maa ko man, ki nga daan na le wës maa ko daan. Wës jàmbaar mi ko daan maa ko daan fii. Nga xam nga boo toppee si ginnaaw Balla Gaye. Fu mu fëli fëli nga fëli fëli topp fa sa des.
Yaa ngi tooñ de.
Ne yow champion nga te.
Yaa ngi tooñ de.
Ndigal 10 combat maa ko man. Barki Maam Seera Fall.
Yu ndigal dafa kii.
Waaw, ndigal tojul fenn. Di nuyu président garage bu Tëngéej Amady Sy. Di nuyu itam Ñaamay. Xam nga, di nuyu waa Tëngéej yëpp. Xam nga, di ñaanal itam monsieur le maire Aline Mal, yàlla yërëm ko xaar.
Yaa ngi ci ginnaaw maire Ayta.
Waaw, Ayta, waaw, sunu maire la, sunu maire la. En plus combat Siteu Modou Lo. Modou Lo bu mu xeeb Siteu quoi.
Modou Lo bu mu xeeb Siteu.
Waaw. Parce que Siteu gis naa lu garaaw si moom. Ndax mu nga lëru Ñoojoor.
Waaw.
Moytul ma waa Ñoojoor, Basaar. Baasul.
Waa Jéggi Ndox.
Moytul ma leen. Sont très dangereux. Li tax na mu jël open press bi yóbbu ko foofu. Siteu Am na lu mu yaakaar de.
Mbir la.
Modou na ko jox cër de. Bu ko joxul cër.
Mais li yaa ngi dégg li yu di wax.
Lu garaaw laa lay wax. Dañoo mën làmb séeréer yi. Dañoo mën làmb. Modou na ko jox cër.
Kon Modou na def ndànk.
Non, na def très attention, mooy favori. Moo dàq bëre, moo ëpp doole, mais naka def, naka jox cër.
Xam nga gis xeex.
Non, xeex bi arrangé wul sa Siteu. Arrangé wul Siteu.
Mais am na ñu ne Siteu moo gën a jot loxo.
Non, jot loxo taxul nga mën a duma Modou. Man Siteu bu ma sañoon moom làmb ji day téye door a bëree. Comme ni mu bëree la dëggeer rek. Waaw, noonu rek la war a bëree si làmb ji. Mais moytul ma daal waa ndox mi.
Waa ndox mi.
Moytul ma leen.
Waay yu waay. Yow da nga war a bëre.
Dama war a bëre. Ndigal ragal la. Tapet la, tapet.
Rek tiit ba an ay am combat.
Non, sama rakk ay bëre moo tax.
Yow sa rakk koo bokkal ndey ak baay war a bëre, nga toog fi di wax li ngay wax.
Waaw.
Ablaye Ndiaye ma loolu la.
Non.
Ablaye ma déedéet, déedéet, déedéet.
Non, Ablaye Ndiaye daa daw.
Yow Ablaye, yow sañ nga dugal ci Ablaye Ndiaye yow.
Ablaye Ndiaye daa daw.
Man moo ko doole nga naa kii.
Yow Ablaye Ndiaye.
Waaw.
Loolu moo neex.
Laal Baye Ndiaye.
Su ko Ablaye Ndiaye ngay wax de.
Baye Ndiaye woo na ko, moom moo delloo avance bi. Waaw, man maa ko wax. Ablaye Ndiaye gañ mu may dégg moom.
Ba nga óbbale.
Bare naa pour ñëpp. Yow man may mbër. Su ma bëree mbër laa, bu ma bëreewul mbër laa.
Pourquoi gëj a bëre?
Waaw, sant yàlla rek, nekkoon si ay mbir.
Léegi pare.
Du kenn de, yàlla la de. Koy sant Yàlla bu baax, waaw.
Yow la woon. Mais am na ñu ne à chaque fois da ngay nekk ci ginnaaw Balla ba doo tal sax sa bopp.
Non, demeewul noonu. C'est que yàlla mooy boole ay doomu aadama. Tey jii Balla sama xarit la, sama doomu ndey la. Ama li ma la, yàlla mooy boole ay nit. Du question topp si ginnaaw Balla. Waaw, noonu la demee nag. Sama mbokku lébuy la. Ama ñoom dañ far quoi, moo tax.
Mais Balla amagul combat.
Non, amagul, amagul. Amagul, amagul. Moom mbër la de, mbër la de. Mbër la de, muy def yi muy def nii.
Yow mbër nga ba pare ngay def li ngay def.
Waaw, yàlla baax na, na ñaan Alpha 2 rek, yàlla lafal ko cat. Yàlla baax na, yàlla na ko defal ndam.
Mais
sama xarit Madoune. Am na fuñ bokk nag maa moom, fuñ daje woon maa moom, xamante nañ. Baa ma noppi à suivre.
Taxaw.
Loolooy mbër muy waaj a dem.
Mbër muy waaj a dem.
Bu demee lu mu fay fekk.
Wala waaw, surtout loolu Moussa bëggoon naa dem.
Moussa Ndoye xeex la woote de.
Mais li ma jaaxal, li Mbaye Gouy Gui war a def, Moussa moom moo koy def.
Waaye tànkam bii mu koy sexal. Pour lan la?
Pour lan la? Moussa door na, Moussa door na, ñu ngay xeex, jàpp na ko, rëpp na ko, kadapi kadapi. Moussa Ndoye daan na ko. Moussa Ndoye daan na ko.
Lii mooy fulla.
Moussa Ndoye daan na ko. Moussa Ndoye daan na ko. Waxalal ma loolu.
Lu xew Yaraax?
Lu xew Yaraax?
Lu xew Yaraax?
Kenn xamul.
Yow, lu xew Yaraax?
Kenn xamul.
Yow, lu xew Tabla Feeraay?
Kenn xamul.
Bamba Thiam?
Kenn xamul.
Mbay Guy gi daa jommi.
Mbaye Gouy Gui xamul lu ko daan.
Sama yaay baax na ja mbër mu daan sax sànni tey muy jeex.
Ah.
Waa Mbay Guy gi lu muy jeex?
Kenn xamul.
Ay waay, Mbay Guy gi lu ko réer?
Mi ngi mais nag daan na xam ne ndaanaan la doon bëreel.
Bamba Thiam, Mbay Guy gi lu ko réer ba muy jeex?
Kii muy bëreel moo daan Tonnerre.
Mbay Guy gi.
Kii muy bëreel.
Mbay Guy gi lu ko réer ba muy
daan na ay champion.
Waaye Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye tey def na yëfu ndaanaan.
Ndaanaanu Yaraax bi juddu na.
Ndeysaan.
Mbay Guy gi ngi bo moo ngi baalu bool bool yi.
Oh.
Xam na ne
Mbaye Gouy Gui am na lu ko bett tey.
Coach boo waxoon na ma ko.
Nee naa la tamit.
Nañu dellu seeti boo Yaraax.
Ñu dem xooli ko.
Ay waay, ndaanaan ba.
Ñu dem xooli ko.
Tey suba am na lu ma wax ci benn émission, nee naa Moussa Ndoye leen rek moo ko arrangé kii, kon Mbaye Gouy Gui leen rek moo ko arrangé combat bi. Mu woo ko ci xeex, mu wuyu ko, mu dem jëlu ci suuf. Mais li tax mënut a def loolu mooy poids bu mu jël.
Poids bi.
Dafa kaname. Mbër soo kanamee bëgg a jëli tànk, suñu la fàqatee wala ñu reculer rek, Da ngay surux.
da ngay wàcc.
Te na sant Yàlla, su saxaloon xeex bi mën naa am lu gën a garaaw lool. Waaw.
Mais moom bëre bi moo ko arrangé woon, mais Moussa Ndoye daf ko xañ.
Bëre su la arrangé, doo kaname, da ngay mobile, nga xam ne sa adversaire su déclenché coup rek nga juyoo ak moom. Mais soo jëlee yenn poids yi, da ngay def escale ci yoon bi. Escale boobu la def waa ji maar.
Waaye Saliou waay. Yow da ngay ñëw ba dem.
Damay ñëw bay dem. Damay doon sama benn mbër.
Waaw.
Ànd ak ñoom X9. Waa école Walf Fadjri.
Waaw.
Ñëw, Yàlla may ñu tam balañ. Muy suñ première sortie. Ñaan Yàlla mu continuer parce que mbër yaa ngi si Maa ngi fi, ñoom ñaar ñi ku si nekk am Moussa Ndoye yore naa ko revanche.
Fan nga ne? Waaw.
Baax na adversaire.
Moussa Ndoye bu bees bi.
Bu bees ban Moussa Ndoye bi gën a bees, bi gën a pire laa daan, bi gën a ës.
Mais Moussa Ndoye bi.
Bi gën a ës laa daan.
Non, Moussa Ndiaye, Moussa Ndoye léegi day attaqué.
Bi gën a ës, bi gën a ës, dama kaa duma woon daan ko, bu ñëwee ma duma ko daan ko.
Barki dem dama ko gis mu xeex ak kee xeex bu metti doomu dàngu.
Moussa Ndoye dama ko duma woon daan ko.
Waaw.
Mbaye Gouy Gui daf maa yore revanche, daanu na ma daan Caatu Yaraax.
Mais gars yi xanaa nañ la ragal.
Waaw, loolu demee tey dama waroon sax face à face bu lamb waxoon dëgg.
Waaw.
Mais dama la laaj ko Assane Ndiaye kan laa waroon face à face, daf mujjee daw ba daje minute yi.
Assane lañ koy wax.
Laajal ko Assane, waaw.
Mais saa tey lu ko daan?
Non, benn instant lamb la, lamb day wor.
Waaw.
Lamb bu ñu la fi seen doo fit da ngay tiire, bu ñu la seen doo tiire nga fit.
Mais attaqué bi ci moom lañ ko doon séntu.
Waaw, si moom lañ ko doon séntu.
Waaw.
Waaw, mais Moussa Ndoye ba mu boo tegalee garde normal rek nga xam ne droite bi la ci am.
Ok.
Waaw, parce que fausse garde ba si yàgg mu def garde normal. Màggatum kolo kolo rocc na.
Waaye Mame Balla waay.
Man rek maa mën si moom dara. Dañ ma ko jox ma duma ko daan ko.
Waaw, lépp liggéey la rek, xam nga lamb moom duñ ci gan quoi. Xam nga nit lu muy liggéey 20 ans pour def ci lu nit ñi kontaan yomb na quoi, waaw.
Gaay ne Assane saa bu tëggee gaay ni fu mu ko jëlee.
Waaw, mais lamb ñun dañuy lamb, dañuy xam li ñuy def. Ñoo gone yi xamante nañ, am na ñooñ ñooy téye seen bopp ñëw na kaay tëgg ma, boo ma tëggee damay génn te wax nañ dëgg. Tey jii nii da lay leer ne boo yi bëre fii ak 2 semaines, 3 semaines, ñëpp laal grand combat. Xam nga bu baax li ma lay wax.
Mais sa diggante ak Aziz Ndiaye lan la?
Mais Aziz sama mag la, sama frère la, mel ni ñu bokk ndey ak baay rek. Sama diggante ak moom loolu rek la. Yéene na ma, yéene naa ko. Te am na fu ma teg, am naa fu ma ko teg. Mu yàgg ma taxaw, yàgg ma jàppale si lépp. Su ma amoon tey lu ëpp lii dinaa ko tuddee Aziz, incha Allah waaye.
Léegi xam nga ne ci doyen yi nga bokk.
Waaw, non, loolu Yàlla moo dogal. Licence bu nekk Sénégal, sama licence moo si mag. Mais duñ ko wane woo, duñ ko tiitaroo. Liñ koy defee mooy liggéey, nit ñi xam ne lii doyen nii lay def.
La mooy secret bi ba Assane doo ko dégg ci lu bari?
Waaw, mais dañuy liggéey rek. Xam nga am na liggéey yooyu boo amul jot. Ñu ngi pàkk ba di liggéey, suñ jógee pàkk ba ñu ngi si làmb ji. Amuñu jot nekk di werante wala ñuy xuloo wala ñuy ŋaayantoo, déedéet. Affaire bi fii la.
Mais des fois Assane dina am lu ko metti, mais day jël yëpp.
Non, xam nga cell rek wax la quoi.
Cell wax la.
Di tootonte di wax lu ñaaw, non, duñ ci fekk.
Mais après luñ mën a xaar?
Luñ gën a xool rek gën a gis. Mais am na fii ak un mois di nga gis lu leneen.
Dabali.
Lu leer.